Ayca mbokk yi, ba yeewu ngeen ndax jàmm. Xibaar yi rek ñu fas yéene ko door rek l'accident ba am fële ca Paoskoto, nekk nag ca village bu ñu naan Ahmad Dramé. Boo yeggee ba foofee la yëf ya nag daal di amee, di ak jéeya gu dox ci diggante nag ab Cheikhu Chérif. Ne nañ nag moom moomee daal daw yu miti miti la doon daw, oyof ga mu oyof nag ak xotte ga mu xotte daal ci la perte contrôle ba nag, ginnaaw ba muy éviter ab obstacle daal, ca noonee daal la daal di këpp. Ca këpp ga mu këpp nag am na bakkan bu ca rot, te it itam na ay 10 doomi aadama yu nga xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu ba pare. It ca biir 10 doomi aadama yi am na ci juróom benn ñu nga xamante ne si ñu ngi ci état bu critique critique. District sanitaire local sax nag la ñu leen daw rawle leen ngir nag jël leen en charge ngir daal balaa yëf yi ñaaw. Ka faatu nag ñu jël yóbbu ca morgue wa di xaarandi la nga xamante ne si mooy la suite des événements. Gendarmerie bu brigade territoriale bu Nioro ñëw nañu. Ginnaaw ba ñu ñëwee nag def constat d'usage ànd ak médecin chef. Ca noone nag mbokki internet yi la ñu daal di jël chauffeur ba daal di koy placé en garde à vue ngir homicide involontaire. Enquête ñu nga koy wëyal diam ngir déterminer la nga xamante ne si moo wundu bi lekk situation d'inconfort exactement ba jëye rek daal di ca yam. Moom nag placé nañu ko en garde à vue, la mu leen ca wax rek ndax it à vive allure la doon ndaw, waaye nag bu ndox tolle ci bat daañu xam responsabilité yi rek naka la ñu koy daal di situer ci li nga xamante ne si rek mooy jiye jile am. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbokkente na ci ba tey sax nag cay xibaar ca mag bu Ziguinchor, lu doy waar daal di fay am. Ay li nga xamante ne si ñu nga koy tere ci réew mi muy drogue yamba la ñu fekk ci ay pot yaourt yu ñu scellé ba pare. Nee nañ nag fekk nañ fa lu ëpp 20 grammes. Brigade régionale des stupéfiants ñoo daal di teg loxo ñaari détenus yu nga xam ne ñu ngi woon ci milieu carcéral bi déjà ba pare nag 20 grammes yi dañu ko jël daal di koy def ci ab pot yaourt, scellé waat ko. Ñoom ba ñu dajee di vérifier soow ma, ca la ñu gis plastique ba. Ba ñu ko génnee ca la ñu gis nag lu ëpp 20 grammes wala lu tolloo ko 20 grammes ci yamba ji ñuy tere. Ñoom ñu nga ko dencoon foofee. Ca noonu nag la ñu leen daal di génnee yëf yi nag. Ka ko moomoon moo nekkoon Babacar Ba, moom moomee 21 ans la am, mu ngi judd ci atum 2004. Te it nee nañu moom moomee sax moomu ko woon, ndax it ba ñu ko woowee ca la ne nag moom moomu ko woon, waaye daal dañu ko doon jaay, ndax ka ko moom daal mooy Abbas Sagna, tollu ci 26 ans. Nee nañ nag ñoom ñaar ñëpp génne nañu leen fa nga xamante ne si mooy ca Rëbës ga ñu nekkoon, daal di leen di fas yéene jugé ngir fas yéene leen fa delloowaat. Waa prisonniers yooyu jël nañ leen daal di leen di jébbalaat BRS bu Ziguinchor. Gravité des faits, le directeur bi daal di woote, mooy directeur bu mag bi, hésité wu ci benn yoon, daal di jël yëf yi daal di koy tegaat ci yoon. Lu si am rek dinañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ñoom ñooñee placé nañu leen en position de garde à vue ngir enquête bi la ñu ciy soxlandi. Ndeke daal ab réseau bu mag moo nekkoon foofee ca mag bu Ziguinchor, muy maison d'arrêt et de correction. Ba tax na nag démantelé nañu ko, tas ko tasar. Enquête bu tolli ndox ci baat daañu xam yeneen yi ak li nga xamante ne si rek moo ci daal di am. Ba tey ci ay xibaar, mbirim drogue, mbirim lesbianisme ba ñu jàppee woon ku ñu doon wax Binta mécanicien ak ay 14 co-accusés. Nee nañu nag dañoo fas yéene dëkk daal di leen di juger ci vendredi bi, daal di xool fu wànnante daal di mujj ki gëtam. Ñooñ ci ab l'appartement la ñu leen fekkoon ñuy xeex ba génnante ay jam pour fas yéene suyante. Ca noonee nag la dëkkandoo ya nekk foofu rek ca bëri Kër Massar daal di woote autorité locale yi. Ñooñu ba ñu ñëwee ca la ñu gis ni que nag ñoom mbirim drogue la ñu doon xeex ak arme yi ñu gis daal mbay daal bañ leen fa yóbbu ba exploité seeni téléphone. Ca dañ ca gis nag mbirim lesbianisme ak mbirim leneen ak leneen yu nga xamante ne si gën na caa daal di xóot. Ba tax na nag 14 personnes lañu daanaka toll ci 16 ans ba 23 ans, teg nañu leen loxo di xaarandi rek li nga xamante ne si mooy la suite des événements. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Nee na ñu ci jàpp nañ ay agresseur, mbokki internet yi, fële ca boori géej, waaye lu ëpp cinq suspects déféré nañu leen, sept autres ñu ngi leen di traqué. Mu mel ni nag ab réseau la bu nga xamante ne si daal ci incident yi nga xam ne gis nañu ko foofee nga xam ne am na caare jàll mbay bu géej waay ak fële ca boori Pikine géej waay, ñu tegoon fa loxo ay alali jàmbur, nootoon ko fa. Ba tax daal ñu def traque aux agresseurs, maanaam nag xëy di leen topp. Ba tax na nag jàpp nañ ca juróom, déféré sept personnes, yeneen ñu ngi leen di traqué, di leen wër ak kem kattan. Bu ñu ko ca gisee rek daañu leen tegaat loxo, daal di leen di fas yéene rek jàllale fa nga xamante ne si nag mooy ca commissariat bu Guédiawaye ngir nag ñu répondre ci li nga xamante ne si rek mooy seen sort. Mbokk internet yi, lii it ci xibaar yi ba tey sali la xewee, benn ressortissant français daal di ñàkk bakkanam wala bokk benn ressortissant européen Préciser wu ñu nationalité ma, daal di ñàkk bakkanam ca salon de massage bu nekk foofee ca station Saly Balnéaire. Nee nañ nag moom moomee daal ci ab séance de massage bu ñu ko doon defal ca la ñàkkee bakkanam. Lu wundu lu ni mel, ñu ni nag ca massage bañ ko doon massé daal ca la ñàkk bakkanam. Xamuñu nag malaise bi di crise cardiaque lu ko daal di indi, ana dafa am lu ñu ko fa jox mu naan, wala bokk ña ko doon massé la, wala excès de plaisir la, wala lu ci am, xamaguñu, leeragul. Ñu ngay autopsie bu ndox toll ci boot, enquête bi daal di gën a xuus, dañu xam exactement li ko daal di faat fa nga xamante ne si rek foofee la ñu ko doon defalee bi lekk massage. Ba tey sax nag, mbokki internet yi, ci ay xibaar bu ñu desandee ci li nga xamante ni si rek mooy mbir yi ñu daal di wax ci li nga xamante ni si rek moo am fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Bu ñu duggee tuuti rek ci li nga xamante ni si mooy làngu ko politique gi, nee nañ nag kii di monsieur le maire Babacar Diop, ci wàllum ab mur bu nekk fële ca boori place de France bu nga xamante ni si nag bëggoon na ko daal di détruire, daal di indi ay coow dox ci digganteem ak ñu bëri ci ay Thiessois. Nee nañ nag mur boobee, nee nañu daal ak coupe souvenir la, ndax kii di feu Pape Ibra Tall moo ko defaroon foofee, muy genre ay peinture d'art yu nga xam ne defoon nañu ko fa. Gars yi nag naan lii ak souvenir la, waru koo détruire. Waaye nag moom monsieur le maire lam ca wax mooy que ni nag mur bi dafa délabré wu ba mu ëpp, te ba pare it mur bi dafa dégradé wu ba mu ëpp. Amaana ñu bari fi la ñu doon def seen besoin naturel, te moom moomay jubluwu ci daal di koy yàq. La ma ci jublu mooy defaraat ko, daal di koy vivifier waate. Te it dem na ba ca Manufacture des arts décoratifs bu Thiès bi yor wàllum art ak culture ci Thiès, daal di wax ak ñoom ba ñooñee d'accord, te ñooñee ñoo ko autorisé woon mu def ko. Kon ñooñee tey jii nii ñoo ko autorisé waat ñu daal di fas yéene ko détruire ngir nag daal di koy defar. Moom nag loolee la daal di teg ci loxol ña nga xamante ni si rek ñooy Thiès waay. Waaye nag ñu gis ko ci mel ni le ministre de la culture mu nga cay jukk di wax nan ka ni nag li nga xamante ni si daal moo ci am ba des mooy que ni nag benn yoon waruñu woon a nangu li nga xamante ni si nag mooy destruction bi. Maire, monsieur le ministre de la culture ku ci mel ni Amadou Ba bu Pastef moo doon wax lu ni mel ci ab communiqué daal la ko doon waxee. Tey it li nga xamante ne si moom la Thiessois yi nag di wax bokk na ci it la nga xamante ne si mooy que ni nag mur bi ay souvenir la, waruñu ko woon a détruire. Am na ñu bari it ñañ ca wax mooy que ni nag watgal yëgoo dañu waroon a yëgoo. Moom it génn na daal di expliquer ni daal defar rek moo ko tax a jug, te autorisation am na ko ca Manufacture des arts. Kon nag mënuñoo politiquer affaire yi. Lu si am rek daañu ci ñëwaat, mbokki internet yi, ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokki internet, ci ay xibaar ba tey, Bougane Gueye Dany jug di joxoñ baaraamu ko tuuma Waly Diouf Bodiang di directeur général du port autonome bu Dakar, nan ko nag da nga war a def li nga xamante ne si ni nag mooy déclaration de patrimoine. Moom moomee nag ca Facebook la ko doon jamee sax nag, waaye nag moom it daal dina ko leeloowaat pig bi ne ko nag ana lan moo tax man képp ma war koo def, ana yeneen directeurs généraux yi, lan moo tax man mi dong ma nekk directeur général bu nga xam ne si ni patrimoine wala déclaration de patrimoine dañu ma koy daal di réclamer, ña ca des duñu leen ko réclamer. Ana loolu fan lañ ko teg? Ana ci ban anam, ana ci ban base lañu ko rek daal di teg? Gars yi nag naan déclaration de patrimoine lu am solo la, dañu ko wax nag daal di def. Am na it ñu ni ñi nga xamante ne si ñooy ñu bare bare la ñuy préféré mooy que ni nag def seen ko déclaration de patrimoine te kenn du yëg of nag daal di yëg. Bu ko defee rek coow bu amee wala lenn am ca rek, ñoo xam ne que mbir yi am na ca, waaye ñoom ñooñu duñu ko fa déclarer publiquement benn yoon. Lu si am rek daañu si ñëwaat ci mbir ba mu gën a leer. Bougane Gueye Dany daal loolee la wax na nag Waly Diouf Bodiang génn daal di def ak déclaration de patrimoine. Ñu bari daal di ci profité nan directeur généraux yi yëpp nañu def li nga xamante ni si mooy déclaration de patrimoine. Lu am solo la, lu mucc ayib la, ñu xam ñaata nga fi am ba ngay toog ci nguur gi ak booy génn ci nguur gi it ñaata nga daal di yor, ñu xolit ndax deniers publics yi damm nga ci def sac poche am déet. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Fële ca Philippines, muy ay xibaar yi biti réew, mbokki internet yi, effondrement ci ab décharge moo daal di def ba nit ñàkk ca bakkan, te it am na 38 personnes di 38 doomu aadama yu nga xamante ne si ni gisaguñu leen ca cité Cebu. Nee nañ nag accident bu miti la, yëf yi nag mu nga xew foofu ca centre.
Bu Philippines. Effondrement décharge boobee nag moo piégé ay travaux yu baree bari wala boog travailleurs yu baree bari ci biir bilan ba nag. Nee nañu benn nit moo ca ñàkkagum bakkanam. Ba pare it ay dizaines yi dizaines de personnes yoo xamante ne si dañu leen a porté disparu, kenn gisul néew, kenn gisul leen ñoom ci jëmmam ay nit. Loolee nag, mbokki internet, mu ngi amee foofee rek ca Philippines. Ba tax na it ci page Facebook ba ñu ngay indiqué naan que ni nag secours yi extraire nañu 12 personnes ci décombre yi. Ba pare it hospitalisé nañu leen. Autorité locale yi tamit ñu ngay wërandi di wërandi tamit di tenter di wër ña nga xamante ne si ñooy 38 personnes yi nga xamante ne si nii nag ba tey kenn gisu leen, gisuñu koor, gisuñu dara lu nga xamante ne si nii rek tamit doomu aadama la wala lu ci am rek. Dinañu si ñëwaat ba mu gën a leer. Muy akub ji ju am fële ca boor yi Philippines. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, voilà li xew nag Philippines lu doy waar la. Mu ngi mel ni ndeysaan li fi xewoon fan yële rek mooy ci orpailleurs yi te suuf bi mabboon seen kaw. Ndeysaan, yal na leen Yàlla yërëm taxaale leen àjjana. Bori Kédougou la woon. Suuf bi ñi nga xam ne si dañ doon wër ay or, mooy orpailleurs yi, ñooñu la suuf bi mabboon seen kaw ci biir mine bi, ba am ñu bare bare ñu si faatu woon. Je pense qu'ils étaient sept au total ñu ci faatu wala boog ñu gis ni faatu nañ ci. Yal na ni Yàlla yërëm taxaale àjjana. Musiba yi nag fan yi bari na, yal nañ Yàlla musal ci musiba ak balaa. Accident yi bari na, suñu borom yal nañ ci Yàlla dolli sutural. Mbokk internet yi, li am ca Ziguinchor, ku ci waxul nag mënuñ caa bañ a wax, parce que it wax naa ko sànq, nee na leen nag nit nga bëgg nit, nga bëgg nit ki jub, ñu jël ko yóbbu ko ci kaso ba ngir redresser ko, nga jël la ñuy tere wala la ko fa dugal di ko ko yóbbul, kon yow mii complice nga. Yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli xéewal ba ña nga xamante ne si caabi féete na ni ginnaaw dañuy soppi doxin la leen fa dugal, duñu fexe mu di leen fa dugalaat. Ñaar ñii, xale bu am 21 ans la ñu doon indil añ, teg ca pot yaourt, ñu jàpp ni que pour akub dessert la nekk ci biir yaourt bi, dañ ciy jël papier plastique def ci yàmba, laxas ko ci biir lu ëpp 20 grammes wala lu tolloog 20 grammes, dugal ko ci biir, daal di ko koy joxaale. Bi ñu ko joxaale nag la ñu ko woo, moom mi am 21 ans ci la ni nag moom moomu ko, waaye xale bu góor bi am 26 ans di Abbas Sagna, moom li nga xamante ne si mooy mbir yi, moom moomu ko. Maanaam kookee lañ ko waroon jox, daal di ko koy livré daal. Waaw, kooku xamaa ne moo joxe xaalis pour ñu jox ko ko. Léegi nag mbokki internet yi, li ma leen ci wax rek moo ci daal di am. Prison yi nag loolu mënul passer inaperçu. Directeur ba nag xool na yëf yi, daal di mer, xam ne que ne nag réseau moo am ci biir mag bi, muy maison d'arrêt et de correction bi. Te nag kër goo xam ne da nga fa indi ay doomi aadama ngir di leen corriger, la ñu nekkee woon ca mbedd ma ñu nekkee waat ko ci biir kër gi, loolu neexul ci xol sincèrement. Loolu nag moo tax mu fas yéene ci jël ay mesures rek yu drastique, yu sévère. Dinañ leen jël juger leen, te bu ñu leen juger nag dinañu jël peine ba daal di koy tegaat ca la nga xamante ne si mooy seen peine ñoom, muy peine initiale bañ ca waroon daal di tëdday ca. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Lu ngeen ci am, lu ngeen xalaat rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci neen actualité ca. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Yéen ñëpp rek, ku lim nag mën nga manqué le, naam doo juum, mais mën nga manqué le. Kon képp rek ku nga xamante ne si yaa ngi commenté, di bàyyi kër, di bàyyi sa drapeau ak sa tur, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca ziar ak màggal. Ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.